Gën nii nga def.
Waa, gis nga.
Ah, jabar man. Yéen daal nii ngeen ñëwee si réunion bi.
Tàng.
Ndeysaan, man lii dama kaa ñaanal suñu borom. Am ay soxna yu am caprice. Bu kii di jooy fee, kii di muy ñaari côté ba nga xamante ne ñu ngi waaj a jooy, bu ko defee ma taf leen sama dënn nax leen. Te yéen xam nga ni taar kaal ne Yàlla bi ne ku leen taf si dënnam du ko rëcc. Nii la. Buy dund da ngay def yëfu kuy dund. Mënoon naa doon mag, doon kilifa, ne di jaay jikko joo xam ne nekkul si ma, du dëgg. Mooy takk fi ay meer ñuy nekk fii di la bàccal suba ngoon guddeeg bëccëg. Ma takk leen ngeen doon ay xale ba pare man leen planète leen bu leen ëmb. Ndax bu ma la téelee ëmbal nga dugg ay état de grossesse, lu nga mënoon si man day wàññeeku. Yooyu doxi nopp.
Dama kaa attanul sax.
Waaw, mu ngi noonu. Bu ko defee nag may jaar si koñ bi di dagg xolu jeune bi. Léegi nag tey nag bisu jàmm dong moo tax ma woote. Ndax dëkk bi, kër gi xam ngeen daa am ay locataire, te boo nekkee say locataire da nga lay wax lu ngay bëgg ci kër gi ak lu ngay bañ, bu ko defee riiro du am. Moo tax ma woo Kocita mi nii muy solo nag tere naa ko ba sonn ma lànk. Ndax sama facture ndox mi ñu koy jeexal si la bokk, ndax dégg naa chaque ñaari fan nga xam ndax lii ngay sol, li ngay sol tegoo ko fenn. Tàngoor bi nga sol ci pinuweer bi ñu naan déet nga teg sa toile bi.
Général, man maa nekk ordre du jour bi.
Si point yi nga bokk.
Ah, awa nga def ma point tum nga bañ a ma def non ordre du jour continue.
Ah, léegi dam kooku.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Ah, sëñ Sene.
Waaw, tawal na lan la?
Ndaka coono waaw, damaa dégg da ngaa woote réunion rek, ma ne bala maa segg café gee ka jaay ak yooyu ma ñëw bokk ci yëf yi balaa gën a guddi.
Ah, da ngaa jot convocation.
Déedéet, man jotuma fay xeex ak kenn fan yii de.
Ah, Dama laa bëgg wax ni réunion bi bokkoo ci.
police boobu, police moom. Réunion bi?
Réunion bi pour waa kër gi la, ñi nga xamante ne dama leen luwi sama kër gi, locataire yi may fay weer bu dee. Ñooñu laa woo réunion pour wax leen lu may bëgg ak lu may bañ ci kër gi. Ñi nga xamante ni bunt bi leen toog lan toog si bunt bi ba ban am réunion bunt bi ñu ñëw si bunt bi.
Ah, bokkuma ci réunion bi. Jaaykatu café yi bokkul.
Waxuma la waa café. Dama ne waa réunion bi ñu nekk sa bunt ba ñun hébergé te ñu bàyyi leen sa bunt ba. Nga xam ne day jaay sa bunt ba, bu ñu paree sa bunt ba day ñibbi, ñooñu soxlawu ma leen si réunion ba.
Ay waay kër gi.
Bokkoo si réunion bi tu jeex na.
Waa buntu yi bu ñu réunion nag waa kër yi nañ ci maanu de kon.
Waa baax na.
Yow booy sañse del xool météo.
Sa yoon nekku foofu.
Del lire météo.
Fuuru fuuru.
Sa lii bari na trop ngay mel ne kenkaayri ni xumb nga trop.
Hondu.
Demal.
Comme ab réception rek.
Demal.
Yaa xumb.
Da ngaa meri. Kenn kay yéeri. Da ngaa gis fii pontu. A turwel général damaa nuru ak kenn kay yéeri.
Alimentation nga may jox fu mu toll nii.
Gisa général Zene in the house dafa yor ñaari jabar te jubóo wunu. Zene dafa jeng ci aawo bi la jeng ak ci ñaareel bi la jeng. Ay waay kër gi jàmm du fi yendu.
Wax ma lool. Ah, Cafta xanaa woo ko si réunion bi.
Wax naa ko man ka réunion bi ñi ma ko war a wax ñëpp wax naa leen ko. Madame 1 a madame 2 a caf ko ñoom ñëpp wax naa leen.
Cafta ba nga ne ko général ne nga ñëw si ko lu mu la wax?
Taxawal. Madame 1 ak madame 2 kan la?
Dama juumu. Un et deux.
Dangaa kataraag wala?
Nekk noonu dama juumu. Mun naa juum.
Tey na sama kër gi kur la laaj.
Salaam maaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def? Barikalla. Xuja may ma ma toog nii.
Bul fontoon leen sa kanam gi ni mel robinet bu tëj. Ñëwal toog nii. Dinaa toog ak samay soxna nga naan ay ñëwal kaay nii. Te nga dem redémarrer sa làmmiñ bi. Nit ñi ba ni mun wax foo nekkoon.
Général.
Boo yàq sama xam sama tur bul ma wax général, général laa tudd.
Xam nga xalaa la yëgal. An ñi nga doonee kilifa ñii noonu laa doonee yéen ñëpp seen kilifa. Ah, dégg nga wax. Ah, du ma sa morom nag. Booy taaj say ñaari jabar ah di am yooyu wax. Waxal lii l'essentiel ndax daa am yeneen yi yitte yu may dox. Ok.
Cafta.
Waaw.
Modère ton langage. Na damaa bëgg booy wax di yëkkat sa kàddu na nga sóoraale borom kër gi moo toog. Waaw. Te bu ma toogee képp koo xamante war ngaa yëkkati kàddu sama kanam da ngaa war a demander parole ba ma leen waxal ngay doog a wax. Yéen ñaar ñii seen waajur dafa liggéeyut ndax dem ngeen ba doon mag kër sax amoon leen ko. Man nag taar kaar la Yàlla teer na maa teral. Am naa ay kër, am naa ay soxna. Mus nu maa jëndal bindal facture courant bu tardé. Sam facture ndox musta tardé sa fayuma ko. Yàlla dénk dama teraanga, maa ngi koy sant bu baax. Ku fa di xëy di jaay koko.
Objection. Musuma yoral la luwaas.
Waaw, loolu dëgg la. Am nga jobu fay. Fuub rek kay say cat bëgg nga duus lool. Dinaa si ñëw si point yi la bokk. Sama kër gi nag Yàlla daa dogal ne foos bi yaatul na ba may tabax sama kër gi tabaxuma woon pour ay locataire. Yërmande moo tax ma luwee leen sama kër gi. Duus yi 3 weer ba 3 weer laa daa ŋacc. Léegi weer ba weer damay ŋacc. Ndax lu ngeen dugg si duus bari na lool.
Loolu moom
Bëggatuma ko ci kër gi. Na ngeen wàññi lu ngeen dugg si duus bi.
Ñaareel bi mooy kër gi bëgguma fee gis jigéen joo xamante ni dëkk na violé bari na. Te bëgguma ñu violé fi doomu jàmbur ñu ne kër général lañ ko violé, bëgguma ko. Kër gi bëgguma fee gis ay nit ñu jaal. Jaal yi nan ko poosé.
Ah.
Cofta, yow laay wax de.
Ah, si ma neexee ma si.
Waxuñu la sa daba yu rëy yi de.
Baal tooñ. Nekk.
Mënees naa wax.
Doo wax léegi waaye di nga wax. Ndax fu nga toogoon ba heure bi di nga réeju toog fii ban jox la parole ngay doog a wax. Kosita à droit de parole.
Bisimilah. Ginnaaw noonu bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ak suñu juróom-ñaari waajur.
Ah, yéen fa la photo yi juróom-ñaari waaju ngeen.
Ah, dégg naa noonu li nga wax. Kono noonu dama njëkkee noonu si solu bi noonu. Lii noonu suma gàllaaji la.
Ah, xet.
Oh, naa kasaw de. Suma solu bi laa wax. Gàllaaji la. Si ma jógee suñu dëkkee ñu joguma suma gàllaaji, mënuma ko summi. Parce que noonu si ma ko summee tu ma solu leneeni damay réeri.
Ah, lii mooy si identité.
Ah, loolu moo nekkee foofu. Ah, kon nag comprendre. Awa. Beneen bi noonu moo nekkee affaire duusu bi. Man noonu xam nga duma dem duusu.
Bëgg naa ngeen wàññi buub bi lool.
Man duma dem duusu. Man kër bi moo fi gën a tuuti, duma dem duusu. Munul noo ñàkkee fajar yi su ma yeewoo, balaa ma julli ma dem si duusu bi. Si ma ndekkee dama dem duusu. Añi noonu. Ah, si ngoonu takkusaani ma dem duusu. Atisbaari, timisi kadi. Geeƴe ɗo balaa ma julli duma dem duusu. A balaa ma tedde.
Yow en semaine ngay dem ci benn jour. Maanaam sept fois di nga ko dem douche ci benn jour. Léegi nag Kosi, da nga koy résumé. Léegi petit déjeuner ngay def ci douche bi ak grand déjeuner mooy añ ak reer.
Tout.
Donc boo ndekkee dem ci douche ba di seere, bàyyi ba reer nga demaat douche dem tëdd.
Ay waay kër gi.
Waaw, loolu sax loolu.
Sa yoon nekku foofu.
Añ bi day dañ, njoganal bi day dañ. Une bonne trois, une bonne tous. On prend des codes parole. Waaw. Kër gi sama kër la.
Yow sa tànk bi du au côté. Ah?
Yow yaay puus ne bàyyil kii mu nga mette ko à l'aise.
Lan yow, lan moo tax ñi ñu takkee risaatol réew? Ah? Ay yéen réglé leen seen bopp waay. Yëfu caga yi ngay def nii. Li bokk na ci discipline. Ah?
La ceel tamit la moo tax chef de quartier yu ñu lii amul kër réew.
Ah, baax na. Man seen yi ngeen di def seen borom kër yi kenn du ma ko def de. Ah, gis nga nag yow, man foogoon naa ni nit ku am dignité nga, nit ku gëm boppam, nit ku respecté boppam. Ndax boo wëree àll bi yëpp naan général in the house, house baatub house gi, da nga koo tuddee sa bopp rek, waaye doxalee woon nu ni mel. Ma di la xamal ñaar nag. Gis nga weñ bi muy jëm ci sow, daa jël décision naan ba màndi, mu lappi lappi dem. Bu xamoon ni da cay dee, du ca dem.
Daa reepoon.
Dégg nga wax bi? Ginnaaw repp nga nag, damaa bëgg nga yem, yow sa tànk yi téye ko. Ah?
Jabar man bul sagal kii sa Bàyyi balaa mu laa wàllu, bu sa tànk yi.
Yow sa tànk yi téye ko. Lan moo tax nga réew? Fii laa taxaw di la wax may ma ma toog ngay jaay bëccatakat lu ne nga ne ma ko jaay.
Yow sa tànk ndoxum siti yi sañ nga koo teg sama photo yi.
Man bu boog doonee gon ak kooba maa la gën a doon bàyyi barajo 100 000 yoon.
Ma gën laa tudd cafta. Sama soxna yi man maa bëggul ñu miinante ak yow. Ndax bëgguma ñu bis ñëw ñu ëmb samay doom ndur la. Waaw, yow documentaire rek ngay ndural fu mu toll nii. Sa kanam gi façon rab àll bu nekk laa siy gis.
Ñaar de dinaa la ko xamal.
Muy ban ak ban?
Gis nga boo taalee rajo ni mu naan bul tuf Maodo, nga xam ni tàkk na.
Waaw.
Wax ju bari ji boo ko bàyyiwut xam nga yow fan nga jëm. Low battery in coow.
Waaw.
Maanaam man yow xam nga ni foofu nga jëm.
Yàlla dimbali na ba man du ma utiliser batterie, courant laay utiliser.
Ma di la yëgal.
Boo duggee si batterie yaa ngi wax ni man courant laay utiliser. Je marche de ak électricité.
Dama laa respecté.
Électricité.
Dégg nga wax bi? Man maay chef de quartier bi, réunion bii nga taxawal ci sa biir kër gi.
Waaw.
Dama fee luyee, dëgg la.
Waaw.
Waaye bu ma neexoon, du am. Ndax maay chef de quartier te nu ma neex laay doxalee rek.
Ak bu Bu boobaa na nga doon chef de quartier bii fenn.
Ma di la xamal. Waaw. Waxal lii l'essentiel bi, man damaa yor ay yittey jàmbur yu ma war a dox.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Dinaa ci yow. Quant à yow, comme yow yaay aaw buuru këram, yaa njëkk a ñëw si kër gi, te ba nga ñëwee si kër gi ba léegi jigadi woo ma. Jig nga ma. Yow nga nekk sama ñaareel, ma gis la bëggal la sama bopp, ma ñëw doxaan la nga acceptel ma.
Yàgg na.
Te ba ma lay doxaan gëmloowu ma la am naa dara si ngor, nga ma accepté lee sama bëgg, ma ñëw takk la ba jon Yàlla tey ngeen nekk ci kër gi.
Yow laay wër.
Bu ma kii di daqaar nga may bisaab.
Yàgg na.
Mu lay jingeer amul.
Comme damaa tukki woon bay doog a ñëw joxewaat samay règlement yu bees, ordre yi damaa bëgg ngeen xam ko ndax changé na. Waaw, gouvernement bu bees bu am day am ay ordre yu changé.
Ba mu sotti.
Semaine bi ñaata fan la?
7 jours.
Laajuma la yow, samay jabar laa.
Ok.
7 jours la.
Ok, bu fekkee altine ak talaata muy lundi, mardi, yaa aaye, ci yow laay fanaan. Bu nekkee àllarba ak alxamis mi mercredi ak jeudi, yow yaay aaye. Bu fekkee ajuma ak samedi, maanaam samedi, vendredi ak samedi, yéen ñaar yéen a may bokk sama néeg ngeen di fanaan.
On partage.
Dimanche mooy dernier jour bi, jour de repos, liggéeyu ma, bu kenn ñëw, bàyyi la ma moom ma sama bopp.
Daouda Mbaye bu fi jaaree, ah, ne ko man daa am fu ma jëm. Yow nag ñàkk a xam sa bopp gi ma wax moo ngi nii di soog a tàmbali. Fan nga dégg ci àddina rek bés jot nga jël sa ñaari jabar yi ngeen dajale leen ci nekk ngeen di sàkkonte?
Waxuma diine.
Dégg nga?
Lii challenge la.
Dama lay wax rek.
Challenge la, ñu ne général Kairé moo njëkk am ay jabar fanaan loo leen ñoom ñaar ñëpp si ñaari fan benn néeg ñu bokk ko.
Challenge, ah, challenge boobu. Ah, di nga fi gis nag beneen challenge mooy chef de quartier noq borom kër ba mu duul ci challenge gi nga nekk.
Loolu moo nekk challenge.
Doxal rek.
Loolu moo nekk.
Yow moom li ngay nuroog bulet neex ngaa fanaan. Xam naa ni Ah, dina la tëddee ni mu ko waxee.
Demal nga mel ni bulet, demal.
Noonu la koy defee, ngay mel ni bulet nii. Doxal rek, da ngaa ñeme.
Cafka, Cafka.
Doxal rek, waaw.
Ma yàqant yàgg.
Na koy caam.
Ah.
Mu ne nga woo.
Xanaa ko moom daa war a fanaan.
Kii ab cagg dëgg la, chef de quartier ab cagg dëgg mooy yow.
Caga bu mag bi yaa ngi nii toog foo ne.
Wàcc na. Man bu ma nekkee cag itamit samay jabar laa doon caga.
Eh, kan mooy bokkante ak yow?
May ma ñëw waxtaan biir nekk la ko si daa am looy wax.
Ah, waaye noonu suñu du ñun jeexu na. Sa ñaari jabar moo desu. Yàlla yàlla mu defu la bóor.
Amiin.
Xam nga bóor.
Amiin.
Bii nekk benn mburu bi, beneen bi nekk benn mburu. Mu këpp la lool.
Ah, beurre nga wax noonu.
Sama yoon nekk foofu. On jaaraama.
Del parfum.
Eh?
Del parfum laa wax. Munoo ñàkk sang damay boo tëjee sama te jaral.
Weeri bi, weeri bi, weeri bi. Comprendre ma.
Jaral.
Aw gasi
Mu xaj. Yow wax naa ko altine si yow laay fanaan si ak mardi incha allah. Yow mën nga def préparer sa bopp mercredi, alxamis, waaw.
Xoolal, bougé wu ma di préparé wu. Gis nga boo manqué, man manqué wu ma. Man si sa ngaari njarmeew tëmbal galaas naan jaaxa si sa maadameen et manqué wu ma benn yoon. Gis nga boo ñàkkee fayda, man doo ma ñàkkal fayda. Kii sama nawle la, te bu ma ko yaatalul woon nag du ñëw ba ci kër gi. Nga ne dañ lay bokk vendredi ak samedi, mësta am ci réew mi, du fi am te du fi amati. Naa la xamal leen de, boo mënta jël say responsable nga bàyyi ma, mën mii ma jël ko, ndax ñàkk fayda weesuwul nga ne dañ lay bokk ci benn néeg. Mën ne la néeg c'est intime, néeg privé la. Te nag am na loo xamante ne nag samay cummikaay la nag, tubaari kàlla, bëgguma benn xale di ko gis. Man la de, man ngay waxal, jéeg bu pare bi, jéego rond point bi ci man la tay ak suba, ndax may aaw. L'islam dana la boo tukkee wëri ngaa wër ba xamatoo fi ngay taxaw, boo ñëwee dellu ci sa aaw.
Kan ngay waxal yow? Jeeg bu soo matoon kenn du wut beneen.
Maa ngi nii. Tubaari kàlla.
Soo matoon kenn du wut beneen.
Fi ma ko téye muy yuuxu. Doo ko xam man tay
Kon duma topp ci mbedd mi. Yow nag yaa ma yab sa ñaq mu réew nga mel ni ko tawte. Yow nag dangaa manqué mata di wayati. Man may bokk benn jéeg ci benn néeg. Man aaw bu perte du gis sama ay loxo. Foo ne man ngay waxal de, nga naan bokkoo. Yow dangaa manqué wayadi soof. Man bokkoo maa benn jéeg, ñaareel xaritu jëkkëram damaa xew yàgg na. Ngay xool di xaabaaba la sa kanam bu tooy nga mel tufli noonu.